Daal li ma bëggoon mooy mairie bu Touba nañ ko jox waa Touba ci kanam. Loolu laa gis, ndax ñoom li ñuy liggéey lépp ci dëkk bi, waa mairie bi ñoo ko doon liggéey. Te maire bi kenn booba ba tey kenn gisagul lu am solo lu ne cëy luñ fi def cam rek ngay dégg, waaye cëy doo ko dégg ci mairie Touba. Kon nag loolu moom laa bëgg man sëñ bi, sëñ Cheikh Mamadou Mountakha, mu wax ko sëñ Sidi mi nga xam ne mooy moom la teg loxo ci dëkk bi, ñu jox sëriñ Abib moom sëñ Fallou maire bi, waaw, mu yor ko. Ndax waa Touba ci kanam ne ñuy doxe, jàpp naa ne kuy ab Sénégalais rafetlu nga, waaye rawatina ku dëkk Touba, waaye rawatina ku yaakaar sëñ Touba.
Démb rek dalal naa leen émission démb rek.
Dañuy jox, dañuy jëf te boolewuñu ci wax. Te ñun Touba nag loolu dañ ko soxla woon, namoon ko, te loolu Yàlla defal na leen ko. Te ñoom ñëpp xam nañ ne kenn taxul ku ñuy liggéey ku dul sëñ Touba. Sëñ Touba rek tax ñuy liggéey, te amul ci benn calcul politique, amul ci benn calcul benn intérêt. Kon nag ñooñu dëkk bu ñu am, kenn waru leen a jiit, dañoo war a jiitu. Kon nag ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy li ci waa wax jeune Mbàkke Mbàkke, ñun dañoo war a sol suñu daal dox ci loolu ba ki nga xam ne moo jiitee Touba ci kanam, muy sëriñ Abib moom sëñ Fallu, ñu dénk ko mairie Touba, mu ànd ko waa Touba ci kanam. Parce que jàpp naa ne ñii li ñuy def ci 200 200 yi nga xam ne taalibe yi rek ñoo koy daje, bu ñu amoon ay moyens yoo xamante ni bii ci impôt yeeg taxes yi nga xamante ni mooy jóge dem ci maire bi, dolli nañ ko ci li ñu yor. Kon jàpp naa ne Touba 5 at dana nekk dëkk boo xamante ni bii dëkk yi ñuy soow ci àdduna ci lay bokk.